Mbokk yi ak xarit yi, dañuy déglu ki nga xam ni mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias dafa yëkkati ay kàddu, wax ni dafa lancé benn challenge. Ban challenge la lancé? Ñu déglu Barthélémy Dias soog a ñëw. Je vous en prie.
Ci ngeen ma jégal ci kàddu yi sax, foog ma lancé challenge xale yi, parce que tey politique tamit, politique TikTok am na solo. Dinaa laaj élément Barth ak xale yu nekk ak ñun, nañu lancé benn challenge ci mi premier prix dinañ ko jox 500 000, deuxième prix dinañ ko jox 300 000, dernier prix bi dinañ ko jox 200 000. Ngeen wutal ñu benn son de campagne, ngeen wutal ñu benn son de campagne.
Kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Barthélémy Dias yëkkati. Barthélémy Dias, defe naa ni li tax mu def lii, man je pense que dama jàpp ni Barth dese na xam boppam, dese na xam li muy peser ci réew mi, parce que Barth dafa dem Tamba ne day bañ ku tudd Sonko. Bi mu waxee de li mu bañ génn, loolu mooy riir ci ay noppam, fu mu jaar looluy liir ci ay noppam. Moom Barth, li muy bañ lañ koy wax. Mu ne moom Barthélémy Dias dafa bëgg a créer Ousmane Sonko ab tur. Mu wax ko, kenn faalewut tur bi, moom rek moo ci nekk di ci ngër-ngëri di wax tur, kenn faalewu ko. Waaye saa yu génnee, li mu bañ moom mi ngi koy dégg, mais li mu bëgg amu ko. Li mu bëgg mooy tur bi mu génne ci làmmiñam ne nañ ko pour ñu koy wax Ousmane Sonko, amugu ko. Te li muy bañ, fu mu tourné di ko dégg, fu mu tourné di ko gis, ba ca koñ ba mu dëkk muy gis ñu koy takkal banderolu Ousmane Sonko. Barth wëlbatiku daldi yëkkati alal ne li may wax kat te kenn nanguwu ko, mais bu ma leen joxee alal, bu ma leen joxee xaalis, di ngeen ko def. Donc man maay ki nga xamante ni kii tey man maay fay ki nga xam ni wax na Ousmane Sonko wax ju ñaaw, def ko def ju ñaaw, kooku man maa koy fay. Mu ne ki ko gën a wax lu ñaaw, parce que loolu la wax ji di firi, kooku mooy P, dina ko jox 500 000, ki ci topp dina am 300 000, ki ci toppaat dina am 200 000. Kan mooy nangu ñu ne la yow yaay P ci wax wax ju ñaaw ji Ousmane Sonko ci réew mi? Jàpp naa ni kooku xanaa buggul boppam, parce que Barth li muy def ni dafa jël xale yi pour dugal leen ci danger. Moom am na ay garde corps, am na ay kiyom, am na ñu muy fay, am na équipe am, mais xale bi nga xamante ni bii tey yorut, soxla xaalis, moom la bëgg mu wax ci Ousmane Sonko wax ju ñaaw, mu jox ko 500 000, mais gérer lu ko sécurité. Xale boobu mën naa wax tey wax ju ñaaw, Barth ne kii mooy ki nga xamante ni kii moom mooy ki ci dàqale, kii mooy ki ci topp, kii mooy ki ci topp. Mais ñooñu tey ak seeni njaboot, est-ce que Barthélémy sóoraale nga ñi ngay jël di leen mettre en danger, ñooñu ak seen njaboot, ndax xaalis boo leen di jox ngir ñu def mbir mu doy waar? Et pourtant Barth dafa ñaawlu nervi yi ñëwoon ci méeréem ba mu génne fetal tiire, daf ko ñaawlu. Tey Barth dafa taxaw publiquement. Xam nga dañuy wax ne dañuy jox ay xale xaalis ñuy saaga nit ñi, mais gisaguñu kenn ku ko prouvé. Mais Barth moom dafa taxaw publiquement ne lancé na ngir ñu wax Ousmane Sonko wax ju ñaaw, ki ko gën a wax wax ju ñaaw mu fay ko. Loolu la wax ji di signifier. Boobu ba naka ni man ba jamono ji may wax ak yéen nii, bi may def émission bi nii, déggaguma kenn koo xam ni jéem nga def challenge pour jéem a def li Barth wax. Moo tax may wax xale yi, Bu leen xaalis dugal ci yenn yi. Ki leen di wax loolu la mu leen di jox, bu leen ko joxee ba pare, ndax di ngeen ko jariñoo? Parce que garantie lu leen sécurité, garantie lu leen dara. Daf leen di jox xaalis daal ne kii moo gën a wax wax ju ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko. Parce que moom dem na ba ay saagaam safewut, yëg na ni ay saagaam safewut, mu wut ku ko jàppale ci saaga yi. Depuis quelque temps, saa yoo ko laajee ci Ousmane Sonko, day saaga rek, wax ju ñaaw rek lay wax, amul leneen lu muy wax lu dul wax ju ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko. Mais li koy rey mooy le fait que Ousmane Sonko tontuwu ko, loolu da koy rey. Pourtant yaa ngi wax nit ki lu ñaaw, mais amoo satisfaction ci sa bopp parce que li nga bëgg amoo ko, te doo ko mës a am. Parce que fa nga nekk tey ba tax nga mën a yëkkati 500 000 francs di ko joxe, yëkkati 300 000 francs jox ko ñee, yëkkati 200 000 francs jox ko fële, muy 1 million boo xamante ni jël nga ko pour fay ko ay nit ngir ñu saaga Ousmane Sonko. La tax nga man ko, ki ngay saagalu moo la fa teg. Bu du toon ak ki ngay saagalu tey, foofu nga nekk doo fa ne, moo la teg ci bërëb ba nga ne. Wayal nga ko sax, wan ñépp ne nangu ni seen baay ñëw na, parce que yow yaa wax ne bojo bojo yi seen baay ñëw na. Booba soxla nga ndimbalam ngir nga jot ci li nga xam ni mooy mairie bi. Tey jii nga jël alal ji nga xamante ni bii moom ngay am ca mairie ba, nga ne dangay fay ay nit ngir kooku la defal teraanga googu, nañ ko saaga, nañ ko wax wax ju ñaaw, nañ def challenge ci moom, nañ ko def wax ju ñaaw. C'est parce que yow yaa ngi koy wax wax ju ñaaw, faalewu la encore une fois, mais nga ne man comme que man maa ngi koy wax te doyu safu ko, na ma ko ñeneen wax le. Ñeneen ñi la koy wax le nag du ñoo xam ne da nga leen di wax wax leen ko ñu wax ko, déedéet, waaye da nga ne ñu ñuy jënd lañ rek, ay nit lañ yoo xamante ni bi boo leen fayee xaalis, boo ne leen xaalis ak nii ñu kii. Loolu mooy li garaaw ci ancien système. Respecté wuñu sax sénégalais yi, joxuñu leen cër, respecté wuñu leen. Maanaam yaakaar nañ ni buñ la saagaloo nit, buñ la fayee nga def ko. Loolu lañ yaakaar. Yaakaar nañ ni mënuñu laa wax ne la defal lii nga def ko. Maanaam yaakaar nañ ni gëmoo leen, àndoog ñoom, mais buñ la fayee xaalis mën na laa jënd nga def loolu leen, nga def lépp luñ la bëgg a def loo. Loolu mooy li garaaw ci ancien système. Mbokk yi ak xarit yi, ñi ngi wax ndaw ñi ñu moytu yenn leader politique yi, ñenn ñi ne ay leader politique lañ, parce que lii képp ku ko mën a wax nit, je pense que ni ku doy waar.